Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata, 18 ci dul xijja, muy weeru tabaski, di fukkeelu weer ak ñaar ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 25 ci weeru juin ci atum 2024. 18 ci weeru tabaski dafa bokk ci lim yu fàtte yi, kon tey ci talaata ji rafetul. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal ak njéggal lu bàyyi ko fi yow, Yàlla na nga ma yërëm, yow yaay jéggalaa kon bi te yërëmaa kon bi. Allahuma agfir lii magfiratan min indika warhamni innaka antal ghafuru rahim. Allahuma agfir lii magfiratan min indika warhamni innaka antal ghafuru rahim. Xadiisu bis bi jëlef na ci Abi Bakar as-Siddiq, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu wax ne laajoon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ne ko: yow yonente bi Yàlla bi, xamal ma ak ñaan goo xam ne dinaa koy ñaan ci samay julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tontu ko ne ko: del wax ñaan gi: yow Yàlla, man dey tooñ naa sama bopp tooñaanga yu bari, te it amul kenn kuy jéggale bàkkaar ku dul yow. Yàlla na nga ma jéggal ak njéggal lu bàyyi ko fi yow, Yàlla na nga ma yërëm, yow yaay jéggalaa kon bi tey yërëmaa kon bi. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. An Abi Bakr as-Siddiq annahu qaala li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam: allimni du'aan ad'u bihi fi salaati. Qaal: qul allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wala yaghfiru dunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafuru rahim. Rawahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h28, 5 waxtu yi tegal 28 simili. Tisbaar 13h37, benn waxtu bu tegal 37 simili. Tàkkusaan 16h37, 4 waxtu yu tegal 37 simili. Timis 19h39, 7 waxtu yu tegal 39 simili. Gee 20h50, 8 waxtu yu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h43, 6 waxtu yi tegal 43 simili, di so 19h35, 7 waxtu yi tegal 35 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.